La situation liée à l'évolution dans notre pays de la maladie à coronavirus Covid-19 m'amène à nouveau à m'adresser à vous. Cette maladie apparue en décembre.
Coronavirus taking over all the world.
Premier geste, faut se laver les mains et bien frotter tout le savon, 30 secondes au moins. Plus d'accolades dans la rue et surtout pas de bis. Tu vois, y a pas le choix, en vérité, on est en temps de crise. On a créé le nouveau style, on se salue de loin. Je dirai pas de war chez les gens si j'ai besoin de rien. Y a pas de panique, mais la mort, je l'ai vu de près. Jean-Michel est mort, ça fait 2 jours qu'il repose en paix.
Lii daal kañ lay jeex xamuñu xeex ko mooy wareef bul toog naan du dal nit ku ñuul moo ngi si sa réew Sénégal dëkk mas na la waaye bu nu nangu kenn ku ñu lor yeye sa wér gu yaram bul nangu kenn ku la ci jiitu bàyyi ci xel yow mi lee.
Coronavirus taking over me.
Suñu defaroo de dinañu aar.
Coronavirus taking over all the world.
Bu ñu setee dañuy aar.
Ni jéem a def li war te fagaru fi mu toll ni lépp dépend de nous defal li war te bu ci tay maame.
Du dañ ko doon yombal mu ñëw bëgg ñoo jommal lu kenn mus a gis yàlla nañu buur bi yàlla rus man de pare naa man daam ngir kor corona bi feebar bu doy waar bu jaral li si xaar naka ñëpp waajal kat balaa mu ñoo jaaxal kat nañu raxas xol yi fóot xel yi wàññi dem ak dikk bi jotaay bu bëri bi nuyoo bu rëy ngela nañ ko wàññi buñ ko defee daal gëm naa ne corona dina xaar.
Coronavirus mi ngi fi ak fee fagaru leen balaa ñoo gën di dee jamono bu ne si bu si bak bala sukku leen ñaan delloo xel bi Yàlla coronavirus lëmbe ne réew mi jëlal matuwaay yow doomu réew mi na nga fagaru muy man di yow mi Yàlla musal ñu ci jàngoro bi.
Ok, merci. Maa ngi tudd Jali Ndiaye Diassi, le président du carnaval de Kafountine. Donc fu ma toll nii maa ngi ak monsieur le maire de la commune de Kafountine avec mon secrétaire administratif mooy Bassirou Sagna. Donc lu ñu jógee def nii, c'est juste pour mun a dimbale nit ñi ci aar feebar bi nga xam ne moo nekk di law ci àdduna bi. Donc dañu doon lëkkaloo ak maire bi pendant des années. Donc ren feebar bi ñëwaat encore, ñu lëkkaloo ak moom, mu joxe ay dons pour juste permettre waa daara yi, waa almudu yi ñu mën a toog benn place pour ñu mën a aar feebar bi, parce que boo gisee ñu def loolu, c'est juste pour ñu bañ a génn mun a wallaate feebar bi wala ñu jëlee ko dem dugal ko ci seen kër gi, parce que almudi yi bëri nañu. Donc ci loolu la maire bi joxe don lu mel ni ay ceeb, ay saabu, ay kotol ak diwlin ak raxasukaay. Donc ñun aussi nu ñu lëkkaloo ak moom, ñun waa carnaval bi tamit ñu yokk suñu doole pour aussi dimbale moom le maire, parce que donc moom yéeneyam tey fu mu toll nii pour mun a dimbale nit ñi yëpp. Mais comme que le président de la République, mooy le monsieur le président de la République Macky Sall avait demandé dina joxe, mais comme que joxewul, maire bi ne xaaral moom mu jiitu d'abord mu mun a calmer almudu yi ñu mun a toog sur place. Ci la génn don boobu. Ñu aussi les carnavaliers ñu génn tamit ay saaku dugub, ay suukar, ay saabu, ñu dollil ko loxo tamit pour ñu mën a gën a dimbale ko pour mu joxe lu ñu war a joxe ci daara yi. Donc ci wàllu boobu la ñu taxaw, foofu la ñu jógee. Donc en finish tey journée bi def nañu tour bi comme ni ñu ko defoon mooy le dimanche passé. Donc tey moom amul woon temps, dafa jàppoon, mais on était accompagné avec le chargé des relations mooy Malang Diatta. Donc maa ngi remercier ñëpp, di remercier moom monsieur le maire, di remercier waa Kaf TV Di remercier aussi la municipalité donc bu Kafountine, di remercier aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon di jàngal, ñoom ñoo nekk di jàngal xale yi, di leen yokk xam-xam pour ëllëg Sénégal. Je remercie beaucoup.
Voilà, man la docteur François Victor Diatta, maire de la commune de Kafountine. Donc maa ngi gërëm le comité du carnaval de Kafountine, di gërëm la Kaf TV ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk di def temps yi, te mu jublu ci xeex jàngoro ji, xeex feebar bi nga xam ne mu ngi ci àdduna si sépp, mu ngi ci Sénégal, te ñu nar a fexe ba mu bañ a law ci suñu commune. Donc depuis barki démb ñu ngi doon séddale ay vivres pour jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo yor daara yi, ñi nga xam ne ay xale yu bëri la ñu yor, pour ñu fexe téye xale yi parce que jàngoro ji dafay wala de. Donc comité carnaval fekk ñu ci liggéey boobu, fekk ñu ci xeex bi, mu ne ñoom tamit il faut que ñu bokk, ñu indi seen loxo pour ñu jàppale commune bi. Donc lu ñu def, ñu ngi koy def pour commune bi yëpp. Moo tax maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Kenn ku nekk indi na lu mu mën a indi pour mun a sensibiliser maître coranique yi nga xam ne ay xale yu bëri la ñu yor. Donc je pense que.
Baax te kontaan nañ ci lool, ndax jaam moom boo bëggee nekk jullit xaqan, dangay nangu dogal, te lii ci ndogal Yàlla la bokk. Tey ji Yàlla mënoon na def benn yoon ñëpp ñu jeexandoo. Kon bu amee ñu des ñoo xam ne ñu ngi moytuloo nit ñi, di leen jéem a teg ci yoon boo xam ne mooy siraatal mustaqim, pour ñëpp mën a texe, loolu sant Yàlla la daal. Parce que Alquran toujours dafay wax: "Wal takun minkum ummatan yad'una ilal xayri ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar." Toujours na ngeen fexe te am ci seen biir ñoo xam ne dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Ñun sëriñ yi xam naa, wala taalibe yi, ñun suma morom taalibe yi, xam naa soo gisee ñu yëngu ci jàngale ak coono bu ci nekkee, kana ngir ko kaddu Yàlla boobu kese la, parce que ñëpp mënuñ bokk xamandoo benn yoon. Waaye ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam tuuti ak nu mu néew néew, ñu jéem a góorgóorlu, farlu, jéem a koo xamal ñeneen pour ëllëg société bi mën a dox. Moo tax ñu samp daara yi, waaye du moyen, parce que boo xoolee fii du suma xer, dama ko luye 35 000 lay.
Lay def doxalee mbiram. Ñun itam suñu tànk bi soo gisee, maanaam lu ñu yëkkati mooy li ma leen waxoon sànq, nañu na am ci yéen ñoo xam ne dañuy topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko digalee jaam yi, pour même bu ñëpp xamul, am ñoo xam ne dañuy jóge ci réer. Du question am-am, du question man-man, waaye nattu Yàlla boo xam ne Yàlla moo ñu ko nattoo rek, ñu ciy wéy. Dina doon tiis tuuti, waaye nag nañ ko teg ci loxo Yàlla rek, parce que man fooguma woon tax da ngeen di ñëw fii tey. Xale yi waxoon nañu ma ne am na ñuy maye ceeb ci daara yi. Suma mbokki taalibe yi fii waxoon nañu ma ko, mooy sëriñ yi. Xam nga Cerno Alpha suma nijaay la, keneen ki fee kooku suma doomi bàjjen la. Kon ñu ne ay famille lañu. Waaw, ñu ne ay famille la. Man waa Kabada la, Kabada laa dëkkee. Aywa, kon ñu ngi sant Yàlla daal, di rafetlu seen taxawaay bi.